Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi nuyu sa mbokk jullit yu nekk ci biir àdduna bi yépp. Ma indilaat leen benn secret bu doy waar pour juboole ñoo xam ne dañoo meroon ci biir famille wala ci couple wala ay frère ak sœur. Moom moo ci gën a gaaw moom pour juboole. Mais dangay bind kun bismillahi rahmaani rahim, tijjee ko salaatu ala nabi, bind qul wala ahad. Léegi qul wala ahad bi ngay bind, soo ñëwee ba ci samad bi, dangay tijji samad bi, moom ngay tijji soo bi, moom ngay tijji. Soo ko tijjee, nga bind tur ñaar ñu juboo, mais kiy def affaire bi turam mooy nekk ci kaw, ki nga bëgg juboole turam mooy nekk ci suuf. Léegi nag soo ko bindee ba pare, ba nga tëjee ko salaatu ala nabi, soo paree nga dem xool bâtiment bu eggul. Soo gisee bâtiment bu eggul rek, nga bu eggul nga dugal ko ci. Dina am ay turu turu pax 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 turu turu yi, nga dugal ko ci, jël xeer teg ko ci kawam, wala nga xool soo mënee jël ciment raax ko di ko di rek. Mais incha Allah soo ko defee moom dinañ juboo moom incha Allah. Maa ngi ñaan nag ngeen abonné pour yeneen vidéo yi ñuy dugal ngeen mun kaa gis ak di j'aime. Dee leen abonné di j'aime pour vidéo yi ñuy dugal ngeen mun kaa gis, ngeen suivre chaîne incha Allah.